La moo xam te nii doomi njaaloo ji ñu wax ni doomi njaaloo la, ci ab lal la juddoo, maanaam ci ab sëy la juddoo, wala jaam buñ moom ci la juddoo. Ndax xadis bi ci loolu la yonent bi ci ñooñ ci loolu la doon xuloo, mu àtte leen ci loolu, daal ne al waladu lil firaash wa lil aahiri al xajar. Waaye masala mi ñuy wax ñun mooy doomu njaaloo boo xam te ni lal amut diggante ndeyam ak baayam, lal amut diggante ndeyam ak baayam. Su boobaa xadis bañ ca mën a jël mooy ayyuma rajulin aahara bi xurratin fal waladu waladu zina laa yaris wala yuras. Xadis boobu boo ko indi woon, ma sax ma xam ni xëy na maanaam xam nga masala mi ñuy wax, waaye indi woo xadis boobu sa far. Ci xadis boobu laa yaris wala yuras la wax, du doon te kenn du ko doon la wax, du doon te kenn du ko doon, taxdiidu ci ku muy doon ak ku mu du doon, waaye du doon la wax te kenn du ko doon ala kulli xaal. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy li ma bëgg a wax nii ni man damaa indi wax ju bees yoo xam te ni damaa wuuteeg wax yonente bi wala damay doy dal wax yonente bi alayhi salaam, loolu moom saxut ci samay wax. Li tax saxut ci samay wax nag mooy man waxi boroom xam-xam laa indi. Lii ma lay wax, demal nga delluwaat ci maraaji yi, bu fekkee yor nga maktaba, te yaakaar naa yor nga ko. Maraaji yi boo ci delloo dañ ca fekk Isxaaq ibnu Rahawi, ab taabii la, kon sëriñ la ci mazahibul arbaa. Dañ ca fekk Suleymaan ibnu Yasaar, dañ ca fekk Alxasanul Basri sayyidu taabiin, dañ ca fekk Ibrahim an-Naxa'i, dañ ca fekk Muhammad ibnu Sirin. Waaye ci muasiruun yi dañ ca fekk Muhammad ibnu Salih al Usaymin di mudaqiq, dañ ca fekk Ibnu Taymiyata, dañ ca fekk Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim al Jawziya. Man nag du ma am jumut ilmi, damay jàpp ni boroom xam-xam bu xasee wax rek ay waxam dañ ko war a bàyyi xel, donte nekkul raajix. Kon su Abdou Aziz, danga maa war a interpellé, laaj ma luy sama gis-gis ci masala mi, ndax damaa tuxal waxi boroom xam-xam wala damaa indi sama gis-gis. Nee nga diglu nga waxi Abdoulaye Touré, Abdou Lahad, docteur Abdou Lahad Sané, waaye daa mel ni diglu woo ko. Ndax li tax ma jàpp ni diglu woo ko mooy Abdou Lahad Sané dafa wax ni li ma wax man am na boroom xam-xam yu ko wax, te yow bi nga ñëwee ci wax ji dafa mel ni dangaa wax ni man wax ji man rek maa ko wax. Abdou Lahad Sané xam dafa wax ni docteur Abdou Lahad Sané hafizahullah daa wax ni wax ji docteur Khadim Bousso wax kat am na ay boroom xam-xam yu bari yoo xam ne wax nañ ko. Kon loolu yaakaar naa leer na. Keneen ka nga wax ni diglu ma muy suñu Mouhamadou Mourtala Ndiaye tamit noonu la ko waxee. Kon daa mel ni kon mbir mi daa am nit ñoo xam ne dañoo een ñëw indi la seeni wax rek nga sukkandiku ci seeni wax. Waaye nag kilifa di boroom xam-xam, bala ngaa wax ci mbir da ngaa war a tasabut. Jaroon na sax nga jël sa téléphone nga woo ma laaj mu ba xam, wala nga woolu.
Jigéen daf fi sonn, da ngay am doom ci bisu tudd bi ngay xam ne doom ji di tudd. Waaw, man loolu du ma ko defal kenn. Man moom comme que séddoowuñu matu bi, séddoowuñu métit bi, moom tur bi moom dañ koy séddoo. Waaw, da ngay am doom ci bis ba ngay xam kuñ koy tuddee. Loolu ndax diine la? Da ngay am juróomi doom, sa borom kër du ne la bii sax tuddee sa yaay, wala man damay am fu lay tuddeel, tuddal ko sama bopp. Waaw, parce que du amul benn diine bu du góor waree am cër absolu ci doom. Loolu exemple rek laa leen di wax, muy góor ñi dañu war a am beneen considération ak yërmande ci jigéen ñi. Yàq yooyu ñoom ñoo ko seetaan. Kenn ku ne boo ne woon sama kër lii du fi am, du fi am, mais da nga koy bàyyi naan jigéen ñi de dañoo mën a yàq nangam, te buñ la joxee mbubb ku koy nangu jug maa koy nangu, te kooku dalay ci ay souffrance rek la lay teg suba ngoon ngay looy nangu. Mais dëgg la, dalay teg ay souffrance suba ngoon, guddeeg bëccëg, te buñ ne ku koy nangu nga ne maak, te moom day jël li nga ko jox naan sàllaaw kay lii ma sol sax moom ma ko jox, te xamul foo ko jëlee parce que joxu la ko. Te boo liggéeyee ba guddi mu ne da ngaa guddi, damaa war a reer, damaa war a ndékki, damaa war a añ. Boo guddee mu ne bu dee da ngay liggéey ñu ne la doo dem liggéey, bu dee jàngi ñu da ngay sëy. Mais sëy sëy la wala xare wala xaru.
Soxna si, waaw Kumba, jàmbaar nga lool. Sa waxtaan wi nga xam ne yaa ngi ko doon def barki démb rek ci jataay yooyu ñuy def foire yooyu di gàttanu màggal gi ci nga ko defee. Waxtaan wi am na solo lool, jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla, am nga fasaxa te mën ngaa développé, waaye séquence bii nga indi ak njuumte la. Waaw, ca biir nag wax nga ci amut jenn diine joo xam ne dafa jox cër absolu bàyyi ci moo war a tudd dooma yooyu. Dangaa juum de. Diine ji nga bokk, mu bokk ci muy diine islam, asharul islami ji ñu bokk, moo jox góor xàqi tudde doomam ku ko soob, pour muy leer. Loolu nag amul werante, maanaam imam diw da ko wedde, imam diw de, loolu amul ci biir xaddiya. Comme loo dugg ba dugg fii, mais dangaa sa taxlu fii moom. Xàqi tudd doom ci loxol góor la ne, ndax góor la ñuy askanale doom ci nim sant lay sant.
Góor yor responsabilité samp kër, moo yor responsabilité takk jabar, mooy tànn doomam kum ko neex mu tuddee ko ko. Moom lañ koy laaj bu ëllëgee bu ko tuddee turu jàngit nag. Waaw, force nag moo yor xàq ci. Waaye nag sañ na ci diisoo, dañ ko sopp sax mu diisoo ci ak soxna si ngir jàmm gën a dal, ñu waxtaan ci tudd ko ku leen neex. Sañ naa jox xàq, àq jooju sañ na ko wàcce boppam, yéegal ko soxna si, soxna si tànn tur tudde ko, tudd ko, wax ni moom la ñuy jox doom ji. Su fekkee nag ba ñuy takkante dañoo sartante woon ni bu ñu amee doom kat, jigéen gi, gu góor gi wax soxnaam ni ko bu ñu amee doom mën nga kaa seet kuñ koy tudde, su boobaa jigéen gi mooy seet kuñ ko tudde. Waaye bu loolu amul, xàq principal ji nag bu amul werante mooy ku góor mooy tudde doom kam ko bëgg a tudde. Loolu mu amul werante. Te sax du problème fii ci réew mi, rawatina foofu nga koy waxee Touba. Moom problème mu amul ci fii moom, daanaka moom jigéen ñi jéemunoo lijjanti sax booy ku ko tudde. Yow mii rek laa gis nga naan da ngay lijjanti loolu, naan bu dee mën a ma tudde ko ki ma ko bëgg tudde. Bu boobaa wàcc nga xàq ju la sari amay, bu fekkee sa borom kër tànnul loolu. Te jàpp naa ni fii amuñu problème boobu moom. Waaw, te bari na loolu ñu fi tudde seen góor yu góor ak seen góor yu jigéen ay doom nag, bari na de. Am sa jabar nag mu am doom nga bàyyi ba ci bis bi mu yem ñëpp ak tur wi dëggandu ko ñëpp, loolu moom ñàkk respecté sa soxna la ak ñàkk ko wet ak ñàkk ko jox cër. Waaye wax gi nga wax naan amuñu xàq ci di tànn aw tur, sariya leen ko jox nag, am nañ ca plein droit di ko def, mën nañ ci diisoog yéen, mën nañ leen may ngeen ko def, waaye ñoo am xàq ci ñoom la ko sariya jox. Al xaqu fi tasmiyati al waladi wala al mawludi lil abi fi shar'i wal urfi. Sharia loolu la xam, aada fii ci réew mi loolu la xam. Loolu moom amul werante soxna si, jàmbaar nga, waaye lii moom ak njuumte la. Andiwu ma ko nag ngir ku lay faral ak ku may faral, dama ko indi ngir lii mooy dëgg. Jërë ngeen jëf.
Masala bi sax dama neen duma ci wax, waaye ba tey waxuma ci jëmmi masala mi, mais sama tiitaange gu ma xaw a am tuuti moom laay feeñal. Fan yi ci gannaaw, docteur Khadim Bousso dafa woote woon benn nadwa fee ci Guédé Bousso, ñu doon waxtaanee point bu am solo, xam-xamu miraas bi ñu waajal màggalu Guédé gi. Mu dajale fa ay borom xam-xam yu ñu naw seen xam-xam, ñu jàmbaare ci fànn woowu. Biñ demee ba mbir mi di tëj, mu am benn masala bu mu xaw a wuutee ak ñenn ci ñoom, mooy te waxu ay borom xam-xam la indi, mooy doomi njaaloo ji nga xam ne yaay ji nee na waa ji moo ko jur, waa ji nangu na ko te amul keneen ku ñëw itam ne moom moo jur doom ji. Mu am ay boroomi xam-xam yoo wax ne kooku dana doon ay borom xam-xam yu siiw ñu ñu xam. Biñ demee ba loolu paasee, fan yooyu ma gis borom xam-xam Sénégal yu bari di ci tontu, ma rafetlu ko lool ngir bëgg gi ñu bëgg xam-xam ak itam ni xam-xam ubbeekoo foofu. Mais ma am tiitaange tuuti si ñenn ci ñoom, ndax ma gis ñoo xam ne ñoom carrément ñoom li leen tax a jóg du masala mi, du wax yi ci borom xam-xam yi wax, waaye jëmmi docteur Khadim Bousso moo leen si lañ jëm. Te loolu mu xaw maa yéem lool ci borom xam-xam bu ñuy wootee xam-xamam bu bari ak maandoo ma ngi ci aju, te loolu mu xaw a wuutee maandu nag. Ndax gis naa si ko xam ne ba dafa wax sax moom ba ne wax ji docteur Khadim Bousso moo ko njëkk a wax, te loolu njuumte la. Ay borom xam-xam ñoo ko wax yu bari sax, ñoo xam ne ay muhassirun lañ, ak ñenn ñoo xam ne tabaarakallaahu ci borom xam-xam yu njëkk yi lañ bokk, ñu ñu xam a xam ñu siiw. Ma gis am koo xam ne sax dem na ba di ko takfiir, ba di ko takfiir, ki naan ko day weddi xadis, ki ne nangam nangam, wala hiyaasu billah. Te jàppoon naa ne mbir mi wurta yegg foofu, ndax mënoon nañoo waxtaan ci jëmmi masala mi comme nu ko borom xam-xam yu bari defee. Naa ci tudd ku mel ne docteur Abdoul Ahad Sané ak sëñ Mbàkke, tabaarakallaahu, yal na Yàlla sàmm leen, ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom. Waaye ma gis si ñoo xam ne moom dëgg dëgg dañoo mel ni dañoo am problème ak jëmm ji waxoon wax jooju, jëmm ju nettali kon waxi borom xam-xam yooyu. Te loolu jàpp naa ne xam-xam weesu na foofu. Waaw, loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te lu danger la. Waaw, lu danger la. Jël masala ma teg ko fële di wax ci jëmmi nit ki, ba ñu bari mel ni jëmmi nit ki moom kenn moo njëkk a fent masala mu mel ni indi ko. Waaw, wala da cee wax loo xam ne njombe la, kenn mosu ko wax, te fekk dëgg-dëgg ñun ñi nga xam ne sunu gëstu demeewut noonu, buñ gisee lu mel noonu dañuy indil tiitaange lu rëy rëy ci borom xam-xam yi ñu nawoon ci réew mi. Yéen ñëpp nag yal na Yàlla sàmm leen, waaye ñenn ñi nañ gën a bàyyi xel, ndax seen wax yéemut ci nekk, day génn ba ci mbedd, dem ba ci pénc. Salaamu ala man ittaba'a al-huda.
Boroom xam-xam yi dëppoo nañu ne doomu njaalo day dond yaayam. Ngir lan? Leer gum leen leer ne yaayam moo ko jur. Bu dee baay bi nag, ñi ëpp ca ñoom dañoo wax ne du ko doon ngir lan? Ngir xëy na mënuñoo dogu ci ne kii ñuy wax baayam moo ko jur. Kon foofu loo fi dégg mooy muskila bi tax ñu bëgg kaa xeeñ ak ndono nekkul ci njaalo gi, ndax bu nekkoon ci njaalo gi duñ ko donduloo yaayam, malgré xam gi ñu xam ne yaayam moo ko jur, waaye nag ci njaalo la ko jële. Kon bu nekkoon ak njaalo moo tax ñu bëgg kaa xeeñuk dond, kenn du ko doon loo yaayam ndax yaayam dafa njaalo. Lan moo tax ñu bëgg kaa xeeñuk dond? Kon muy ñàkk gi ñàkk a dogu ci ne kii moo ko jur. Kon nag bu jamono doxee bañ mën def ADN bi nga xam ne buñ ko defee ñaar ya à 95 wala 98, 99% moom bu ne kii mooy baayam, kii mooy baayam. Est-ce que kon mën ñoo sukkandiku ci loolu? Ah, ida urifa sabab batala al ajab. Bu fekkee illa bi, sabab bi nga xam ne moo tax ñu ko doon ñàkk a donduloo mooy ñàkk a xam baayam dëgg. Léegi nag xam nañ baayam comme ni ñu xamee yaayam. Loolu nag laaj la boo xam ne ku ne mën na ca yaatal, insha Allah rabbi.
Ah, ñun de xam naa ne war nañoo sant. Dama xam ne adduna bi ay nangami continent la, continent bu nekk ay nangami réew. Yàlla indi ñu Sëñ Tuubaa mii mu bokk mu dëkk ak ñun te fayuñu ci dara. Ah, ñun de ko war a sant ñun, ku wërta sant, waaye ñun bokkuñ ci de. Barke borom Tuubaa, koo xam ne nee na wajuhu la si yuhibbu nii yabbu yaddu yow ma wajuhu suhadaa tab yaddu, ñi ma bëgg bu ëllëgee maanaam seeni xar kanam maanaam day leer naññ bis ba nga xam ne seeni xar kanam yi suhadaa yi day leer. Ñi ma bëgg tamit seen xar kanam noonu lay mel, day leer naññ ëllëg. Nga xam ne gratuite lañ ko am, sonnuñ ci. Non, ñun nag waruñu fee nekk di ñàkk fayda ak xulli de. Barke alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne suñu borom bu ñu ko waroon fay li tax mu joxoñu ko mun ñu ko gratuitement, Yàlla indi na ko. Ah, sëñ bi war nañu woote ak lëmbal de ñun ñëpp. Barke borom Tuubaa. Ah, cam.
Abonné leen